Jërë ngeen jëf, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di ànd ak groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba, UCAB TV Live, UCAB FM 103.5. Xam ngeen ne ñu ngi fii ci Banjul. Depuis démb la ñu jógee Sénégal, jaar fële ca Karang, di dernier village bu Sénégal, fekk fa ay bokk taalibe yu am pas-pas yoo xam ne nii ñoom dañoo ñaanoon sëriñ bi mu escale Karang ngir lan? Naal ba ñu fa naaloon ngir liggéeyal l'islam kër, naal ba ñu fa naaloon ngir liggéeyal juma ak daara, sëriñ bi ñaan leen seen yéene yooyu mottaliku. Sëriñ bi wàcc fa, saafonteeg ñoom, xamal leen ne mbir ak barab du rëy mbaa mu tuuti, la ñu fay def rek la. Donte sax ñaar ngeen war a kenn, waaye li ngeen fi naal te naalu ko lislaam, man loolu fuñ ma ci wooyee damay wuy si. Noonu la jaaree Karang, saafonteeg ñoom, dénk leen, ñu tàllal seen loxo, mu ñaanal leen. Ci lañ nag dugg Amdalaay, di village bi njëkk ci Gambia, ñëw ba Baara, jël ferry bi. Tey ñu ngi fii ci Bakaaw. Bakaaw it di barab bu am solo, ndax fii kat Serigne Mourtala Mbacké moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, yal nañu ko Yàlla fayal. Naka jekk yàgg naa tasaare l'islam à travers l'Afrique, à travers l'Amérique, Europe, ba fii ci Gambie. Jamono yam fay ñëw, yaakaar naa ne barab bi nga xam ne daf ko fàggu woon muy kërug boppam, mu wëlbati ko def ko kër Serigne Touba, def ko kër l'islam. Tey jamono wane na ne mënta ñàkk ci barab bi. Waxtu julli yëpp day fees, mbokk yi. Tey nag àjjuma la, tombeek Serigne Mamour ñëw fi ngan, moo jiite def xutba bu mucc ay bu am solo. Gannaaw bu mu xutba ba noppi, gis ngeen mbokki taalib yi ñu ngi nii. Incha Allah ci kanam tuuti dana am programme bu am solo boo xam ne dana dénkanteeg ñoom, waxtaan ak ñoom. Waaye tournée bi daal door na tey, ñu ngi fii ci Bakaaw. Gis ngeen kër gi mooy këru l'islam gi nga xam ne sëñ Mourtala Mbacké moo ko fi fàggu woon. Ñu def fi jumaa ju am maanaa ji, waxtu julli yëpp boo fi ñëwee da ngay yéemu ba ci tey ci àjjuma ji. Loolu jàpp naa ne la taxoon mu def ko fi, mel na ne sunu borom fay na ko ci loolu, ndax mboolem tund wi yëpp xam nañ ne lii mënu foon a ñàkk. Kon mbokk yi, dañuy ànd ak yéen rek ci lii nga xam ne mooy tournée bu am solo bi nga xam ne nii mooy tournée 2024 bu Serigne Mamour Mbacké fii ci Gambia, te mu dooree ko Karang, tey ñu nekk fii ci Bakau, jullee fi àjjuma.
Ñun de sant nañ Yàlla, comme fekkee nañ juma bi, dañoo ñaan Yàlla mu fekkee ñu juma bu bari bari bari. Sëriñ bi ñëw nii ti, Yàlla Yàlla nangoo ñaanam bi yëpp lu mu isi fii nii, moom tam mu am gudda fan ak wér bu yaram. Yàlla la Yàlla de yëfin man ñu naka lañ ko wax. Waaw, fajar lu nekk ñu koy jullee fii nii. Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Sëriñ ku baax la. Waaw, sëriñ ku baax la. Ñun ñoo ngi ko ñaanal rek, Yàlla maye ko gudda fan ak wér bu yaram.
Fan bu gudda te barkel, mu yàgg suñu kanam. Billahi wallahi, sëriñ bi, man maa may Keita. Waaw, Touba at bu nekk maa ngi si kër sëriñ bii nii. Dama dee dem, waaw.
Waaw, ñu ngi jàng fii, xale ñu ngi jàng fii. Ñu ngi sant sëriñ bi di ko gërëm. Waaw, yal na Yàlla yokk wéram. Yàlla ñu teewee ko at yu bari, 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 bari. Waaw, waaw.
Amiin, amiin. Sëriñ Mourtala. Waaw, waaw. Waaw,
waaw. Ñu ngi kay fii leen dee julli. Waaw, fii leen dee julli, fii leen dee julli.
Waaye sëriñ bi, alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi. Ku baax la.
Kontaan nañ trop.
Boobu moom kontaante rek. Fii moom, bi jumaa ji ñëwee ba tey, alhamdulillah, xanaa waa gox gi ak waa quartier bi yëpp di gërëm, di sant imam. Imam bi nekk na nit koo xam ne bi mu fi sampoo ak tey, musut a tànqamlu kenn. Lépp loo xam ne oote nga, dina la uyu. Lépp loo oote, xanaa yow mu tardé, wan moom du tardé. Waaw, jumaa ji nag moom, moom moo ko moom. Parce que soo déggee ngay am ku la ñaareel, fekk kuy absent la, imaam du absent.
Kay moom.
Xale yaa ngi jàng alxuraan ci jumaa ji, mag ñaa ngi julli si waxtu.
Waaw, vraiment kontaan rek. Waaw, franchement di moom, kontaan nañu. Yal na ñaan bi nangu. Lu def defal ko ñun ñëpp, aar ñu. Waaw.
Kege fii lu fa am rek, ñëpp ñëpp a ko bokka. Te Baay Faal yi fii, ñëpp a nekk benn. Liggéey bu amee, gars yi dañ ñëw daan seen doole. So maa ngi leen gërëm ñun ñëpp. Kon ko fekke nañ ko. Yàlla ñu fekke ko waat. Sëriñ bi mu am na gudd fan ak wér. Te ñaan yi mu nangu. Ñu ñëpp ñu bokk ko. Te ñu waa ñu fekke ko. Waaw, fii moom kër la. Fii kër Sëriñ Tuubaa la. Tuubaa ak fii yëpp benn la. Ñëpp ñëpp a bokka. Waaw, nga dem, demuloo woo, yaa ngi si biir. Na ñaan moom na nangu moom. Te jigéen yi fii ñoo fi ñu ngi fii.
Ay soose lañ, ay séeréer lañ, liggéey bu amee fii si dem fi teew.
Bi mu taxawee ba léegi ñun ñoo koy tax. Man Cheikh Diop laa tudd, sëñ Cheikh Astou Fall lañ ma tuddee. Waaw, man maa yore liggéey kër gi, rajo yeeg yëpp maa ko yor.
Mais jumaa ji am na solo ci quartier bi?
Am na ci solo bu baax. Waaw, moom kay, waaw, fi mu toll day fees. Waaw, day fees, xale yi day jàng alxuraan. Waaw, taalibe yëpp ajuma bu nekk dañuy ñëw daje fii julli. Dañ jàng ñetti kaamil bala ñoo julli jumaa. Buñ noppee gaa yi def kuréel ñu sikar, buñ paree ñu séddale xéewal yi. Waaw, sëñ Mourtala nag amuñu fayam parce que ñun ñii yëpp moo ñu ci indi. Waaw, ñun daal daf ñoo wëlbatiwaat tegaat ñu ci yoon wi. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaw, ñi ngi nekk ci dëkk bi nag, taalibe bi nekk ci bi, waxtu juróom moom fii lañ ko julee, comme la sëñ Mourtala waxoon rek. Waaw, day fees, waaw, ñëpp ay julli si, waaw. Ñu leen imaam, waaw, imaam kay moom jàmbaaram foo ko takk passé nag, waaw. Sëñ Mourtala Diop, sëñ Mourtala Diop, waaw. Waaw, moom, waaw, moom mooy waajuram, waaw. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di leen waxal ni daal suñu xol sedd na. Sëñ bi nag moom li ñu naqar rek mooy gëj gi mu fi gëj, parce que bi mu ubbee jumaa ji ba léegi mu ngi soog di dellusiwaat. Waaw, moo tax bëgg nañ ci, kontaan nañ ci. Waaw, at bu nekk daal suñ mënee am lii dañ kontaan bu baax.
Waaw, nganuk sëñ gi de moom dañ ci sant Yàlla baax a baax, ndax sëñ maam mooy bu jógee di nu fekk si yooyu mbégte ci ñun, ca dañ ci kontaan it, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ko wéy ci barkeb sëñ Mourtada. Jumaa ji nag moom, comme ni ko sëñ Mourtada waxe woon rek, kër gi kërug sëñ Tuubaa, néeg bi néegu Yàlla la, nam ko waxe woon it ba tey noonu lay demee. Sëñ Mourtada Diop mi fi nekk moom danoo bëgg di nu ñaanal ko fan wu gudd ak wéy, ndax daa wàcce boppam ba mënu noo waxe ni mu wàcce boppam, waaye nag noonu ya mën a may. Ku nekk ci yoonu sëñ Mourtada ba mu tegee ci bayab ni yëg nga mën a may. Ñëpp fa yéen i juyee, ñëpp fi yéen i juyee. Ca ku ci gis imam da nga yaakaar ne daay ni ma ko mën a misaal rek, ab donga yi ci biir kër gi, ceeb baatin bi kenn xamu nu mu demee, waaye nañ ko ñaanal fan wu gudd ak wéy. Ñoo ngeen di sant yéen gërëm.
Wor nabi moo be seeworiŋ luntaŋo bi jaŋ, a naata kayira, Ala maa saya kayira la, kiilaa barkoo to, laa ilaaha barkoo to, joŋ foloo maŋ koleyaa, teemoo maŋ koleyaa, a maŋ be so la banku ɲimmaa la, niŋ jumoo barkoo, a naa duwaa jaaboo, a naa mbaadiŋ faa, futu mume.
Maaleykum salaam. Jaama rek. Mama. Waaw, fii laa dëkk. Waaw, fii laa julli. Jumaa bi foofu la julli jumaa. Waaw, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Imaam bi moom ku baax la. Dafa ma ni gan baa ngi ñëw, ñu dem teeru ko. Dañ bëgg a dem siyaare, waa nit yaa ngi bari foofu moo tax. Waaye kontaan nañ trop. Waaw, ñu ngi jàng. Waaw, waaw.
Ku bëgg a xam sa diine boo ñëwee.
Waaw, fii kay moom ku fi ñëw rek di nga dégg xam sa diina. Sëriñ bi baax na trop. Laa, jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum. Suŋo le, kontaan. Nte wo fo seewoo, tentoo niŋ seewoo. N be duwaa ɲiniŋ na. Fo Ali si so saabu ɲimmaa la. Alimaamo be ɲaato, alimaamo be la ɲaato. Kiilaa horomoo. Luntaŋ fanaŋ, alimaa naata kayira la, alimaa taa kunna kayira la. A ye kayira baa tu n bulu jaŋ. Kiilaa ɲimmaa horomoo to, Salaatu Faatiha horomoo to, n bembaalu horomoo to, n baalu Faatiha da suutee.
Waaw, salaamaaleykum. Kontaan naa trop fekkee sëriñ bi. Man xariti Imam Mourtala la. Man xariti Mourtala la. Maa ngi woon fii, ma yóbbaane ko jumaa yëpp ak jàkka yëpp fii. Ma dem sarax ci suma mag. Moo tax ma fay oto ba jógee Gunjur ñëw fekkee sëriñ bi. Kontaan naa trop gis sëriñ bi. Man maay, moom mooy suma njaati bi ma dem Touba. Wax na ma ne, ma ne ko musuma dem, mu ne ma ñëwal. Alaaji Duudu, man maay sa njaati. Wallahi, alhamdulillahi. Bi ma aga moom, alhamdulillahi rabbil alamin. Man ko ñaanal, li soose wa, Ala maa kotoo la kayira la. Ala maa siimaa niŋ jaati kendeyaa ke la a ye. Ala maa mee la jamaa ɲaato. Ala kana a malu jamaa kono. Kiilaa horomoo to. Lamma salo horomoo to. Seex Bamba horomoo to. Salatul Fatiha horomoo to. Salli ala Muhammad. Kontaan naa trop. Kontaan naa trop. Ñëw fekk imam bi mooy suñ ñaareel yoon. Am waxtu bu nekk su ñëw, imam daf ma yónnee, kaay jox ko loxo de. Wallahi, wallahi.
Man waa Tiwaawan laa, kër Cheikh Mourouba Gueye. Waaye maa ngi fi Banjul. Waa sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mourtala Mbacke, lii mu ñu defal fii, kenn mënatu koo fay. Waaye Imam Mourtala Diop mi mu fi taaj, ñii njëkk a wax ñëpp ay soose lañ. Yàlla daf ko jubóoleeg Banjul, soose yi, olof yi, joolaa yi. Imam Mourtala Diop ambassadeur la boo xam ne yàqalul dara Serigne Mourtala. Yal na Yàlla guddal fanam. Maam Mor, ñu ngi koy ñaanal tànk yim ñëwee ak yi muy delloo, yal nay tuyaaba. Sant rek lañ def.
Ñu ñëw si, man Touba Ñaari Puno laa dëkk. Ñëw si dëkk bi, si kër Sëñ Touba gi, fekk imaam mu yaatu lool, yaatal liggéey ba mu yaatu lool. Ñu di ko sant Sëñ Touba ak Cheikh Mourtala mi nga xam ne bitim réew ak ci biir réew mi, fépp fu kër Sëñ Touba war a nekk, nekk na fa, nga xam ne fàgguteefu Sëñ Touba la. Di ñaan imaam mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax Sëñ Touba deseelutul dara. Suñ borom dootu bind ku mel Rasulillahi, waaye ku mel ne Sëñ Touba dootu fi am. Ndax Seexul Xaddim mi nga xam ne moo tax liggéey bi am, Seexul Xaddim mi nga xam ne buñ dee julli grâce à Sëñ Touba, der bu ñuul buñ ko nawee tey grâce à Sëñ Touba. Kon yàlla nu yàlla fayal Seexul Xaddim. Sëñ Touba moom mi nga xam ne moo tax ma xam ne seytaan amatu si ñun yoon. Ndax keroog ba muy dem Jeewal, ba mu dajeeg seytaane, da kaa dóor xëtum dënn mu daanoo njaaxaandaay. Ñu ne ko Sëñ Touba bindal, mu ne, mu daan ne ay sa mi ne leex inde jeewali, Iblisa is naa day toxoo bi yaawali, nafaali xayri la xable fi ndari, bi la badiri xusoo di këddëri. Daan ne suñ borom moom waxoon ne ma Ahmadou Bamba, naa la déey loo xam ne du ma la ko déey lu dul ma génne la. Nee na keroog ba ma demee di war sa gaal ga jëm Safina, nee na sa la ma ko déeyee. Nee na daa am luy yóot sama nopp, ma geesu muy suñ borom. Ñu ne ko Ahmadou lu mu la wax? Mu ne nee na maay liggéeykatu Rasulillahi, maay ramm xarnu bii daani ak soodaani. Ñu ne ko bindal, mu ne xalama ni xamal na ma raxmaanu fii Safina bi ànd nii xadimu sil madina. Kenn du Sëñ Tuubaa, yàlla na ko yàlla fayal. Dëkk bii di Gàmbi moom ku fàq fii nga jëm si. Dëkk bii di Gàmbi, ñun bu suñ xol seddee rek fii la, ndax fii la ñu am. Ñun kër gi rek la ñu am. Sëñ Tuubaa lan am, te Sëñ Tuubaa fii la am si Gàmbi. Kon suñu xol day sedd. Tey bi may julli damaa yëg lu ma mës a yëg. Damaa julli gi damaa tàgg ko sama sogo si biir. Barke Seexul Xadim. Seexul Xadim, yàlla na ko yàlla fayal. Seen site bi dem ba nga xam ne day kawe njort lool, ngeen am si yeneen ak yeneen yeneen. Wallaay Sëñ Mamoor waru fee gëj, ndax li tax waru fee gëj mooy lim def si jëmmi doomi aadama yi tey rëy na rëy goo xam ne waru fee gëj. Ndax li tax waru fee gëj mooy nii mu ko defee noonu la ko baayam daan defee.
وفزنا به في كل دفح وفي جلب. لقد صار كنزا باقيا قصة لنا يقينا به مولى أذى كل ذي دب. إذا ما تلونا الآية فزنا بما اغتفى على خيرنا من سره جالب حبي. قهرنا به أعداء طرا وخادنا إلى الأكرم الوهاب في البعد والقرب. تفارقنا الأعداء والسك والبلاء به وأنلنا الحزب بعد اتفى الجدب. زفرنا به ممن هدانا تلقيا بجاه الذي أمداخه قد هدى دأبي. عليه صلاة الله جل جلاله بأصحابه عن آله أفضل الحزب. عليه سلام الله ما دام مصطفى وما لا ينال المولى به أصحاب سحبي.